Dafa ne woon ilaa an tubayyina, ndare boo biral ne ko moom ndaw sax ni anal mawhuba naka lu ñu maye la sadaaxun can la. Dama ne woon wa xabaduhu te ngëpp ko jaamur ba, wa in lam yaqbid ndeem jaamur ba ngabu ko, ujbirat forceef hiya moom ndaw sa, wal mu talixu ak aji fase ja, in ay sadat ndeem ndaw sa womal na yow ma talaaxi bisu pase ba, ñu jox jaamur ba can ga ko ndaw sa mayoon. Wa in xaala at ndeem summi koo naag moom, jigéen dafa summi ko jëkkëram alaaka abdin ci lu demee ne kib jaam, walam taqul te ndaw si neewul jaam bii kat min sadaqi ci sama can la bokk, kon falaa nis fa deetu nisif laa ñeel ko ci kanam tuuti dangay xaddam walam taqul. Aw xasarat wala mu ne ko nan summi koo ci 10, walam taqul te neewul lii nuy summi koo min sadaqi tukkee na ci sama can, kon it jëkkër ji day jël 10 wala ba noppi falaa nis fa deetu nisif laa di ko ñeel, ndax jigéen bu fekkee ba nga déggee dana am nisifu can, jëkkër ja da koo tëb fase, waaye bu fekkee moo sàkku summiku kooku moo bëgg a dañ ci sëy bi, ah du am dara. Walaw xabadat u ba tax na donte ndaw sa nga boon na can ga lépp, raddat u da koy delloo jëkkër ja. Waaye nag laa da nga naan du dàqu nag nisif ba moom, laa du dàqu nisifu can ga, in xaalat neem wax na talix nii fase ma ala asratin ci 10. Kon nag su ko nee nag fase ma ci 10, ah kon fa nisfu ma baqee ca kanam, bu ko ndaw sa joxee 10 ca can ga, lu des ca can ga moog jëkkër ji ñu nisifoo ko. Aw taqul mën ngaa dindi lam ji, aw taqul wala mu wax min sadaqi ci sama can, maanaam lii nuy summi ko ci can gi la bàyyi ko, jëkkër ja d'accord, kon fa nisfu ma baqiya ñu nisifoo la ca des. Maanaam da nga koo jox 100, mu ne la naa la ci jox aw 10, mu summi koo ci li ci des ñu nisifoo, nga ne ko ay ca, kon fa nisfu ma baqiya la ci des ngeen nisifoo ko. Wa taxarara saxat na can nag bil wat i ci laal, jigéen boo ko laalee wëlbatiku summi koo moom can ga lépp moo ko moom, lam la jox ci summi koo ga dong ngay am, waaye dootu la delloo can ga. Weer ji dana dellu jëkkër in asdaqa ndem cane woon na ndaw sa man jaam boo xam ni yàlla mu dana xam moom jëkkër biir kaa ci goreel biir xii ci goreeg jaam ba alayha waral ndaw sa. Su fekkee ni bi ngay cane ndaw si jaam bi xam nga ni jaam bi day gore waral ndaw sa, ndaw sa dem nangu ko, kon su boobaa jaam ba day gore waral ko, te it dana la delloo si genn wàllu can, genn wàllu xaymay jaam ba bu ngeen tàggoo jëkk xaraf ndaw sa dala koy delloo. Mu ne waa jaam yàlla in rusidat barabu jaam ba gore waral ndaw sa, ba nga déggee jaam ba dana gore waral ndaw sa, xanaa in rusidat ndéem ji def na ko, na fekk ndaw sa it ay mbiram yëpp nekk ci loxoom, waaye bu dee gonee kay jaam ba du gore waral ko. Waso yi ba te jubaleef na wax jooju, aw wala moom kay jaam ba dana gore waral ko mutlaqan, moo xam ndaw sa riit na wala riitul, nga ni taawilaani am na ñaari jantal ca kanam. Ba nga déggee nag ñu ni taawilaani am na ñaari jantal, in lam yem lam ndéem xamul alwali kilifa ga ni jaam bi dana gore waral ndaw si, waaye wayn alima ndéem kilifa ga xam na ni jaam ba dana gore doona awalif ndaw si moom xamu ko woon, kon lam yartix du gore alayha waral ndaw sa de. Wa fii mi ci gore nag alay waral kilifa ga nga xam ne xam na ne jaam bi day gore waral ndaw si ba noppi mu nangu ko, ba nga koy jox can ga moom xam na ne jaam bi bu ko ndaw si moomee mu gore, moom mu dem nangu can ga ci sa loxo yow jëkkër ji moom kilifa ga, ndax jaam ba day gore waral kilifa googee ak ñàkk gaa gore waral xawlaa ni am na ñaari wax. Sëriñ bi nee na bu ko defee nag su gorelee waral kilifa ga, kilifa ga ci boppam mooy fay ndaw sa xaymay jaam ba, su goree waral ndaw sa nag ndaw sa ci boppam mooy ñàkk. Loolu nga fiy déggee. Nga ne wa in janaa ndem bom na al abdu jaam ba jaamub can fi yadi ci loxol jëkkër, falaa kalaama déet wax loxoo di ñeel jëkkër. Jëkkër kay na nem ca ndaw sa ni ko ah yow de jaam ba ma la joxoon can dafa toj bopp doomi jaambur wala mu fuq bëtu doomi jaambur, loolu mooy bom. Léegi nag mu seet fa in aslamat ndem ndaw sa jébbale na jaam ba ci loxoy mañ naa alayhi falaa sa yeddi dara loxo di ñeel góor ga. Bu ñu tàggoo jëkk xaraf nag seenub jaama leen tooñ, kenn du am dara, góor ga du am ni sif, ndaw sa du ko am. Ñu ne ah bu falaa sa yeddi dara loxo di ñeel góor ga, mu ne ilaa an tuhaa bii ndare boo ndaw sa may lente na ca, kon fa loxo ñeel na jëkkër daf nisfil irsi jañ genn wàllu tay ga wa sarika tëm bokkaaleeg mañ naa alayhi fii ca jaam ba. Ñu tënke yàqu na. Tey ndaw si jaam bi dafa def jinaaya woo xam ne xaymaam 10 la mooy yaagi, dégg nga de, te mu daal di dem jébbale jaam ba, te xaymay jaam ba di kun maanaam di 20. Yow jëkkër demal ca mañ naa alayhi moom jébbal jaam ba, du xaymay tay ga 10 la nga jox ko 5 ni ko maag yow bokk jaam bi, noonu ngay def. Wayin fadat ndeem ndaw sa jot na jaam ba bi arsiha ca tay ga ca war fa aqala wala lu ko gën a néew, lam yaaxushu jëkkër ji du jàpp nisifu jaam ba ilaa bi saalika ndara ca nisifu googale tay, wa in saada donte ëppoon na jinaaya tay ga ala xiimati ca xaymay jaam ba lépp, dégg nga de. Ñu tënke yàqu kalun. Kalun jooju moom tey jaam bi xaymaam 20 la mooy keef gi, mu def jinaaya boo xam ni 30 la mooy laam gi. Léegi nag ndaw sa dem jote ko 30, yow jëkkër ji soo bëggee bokk ak moom jaam bi 15 nga koy jox, jaam bee leen tooñ ndax moo def lu ëpp xaymaam, loolu mooy wax bi. Nga ne woon ndeyam dafa jote jaam ba Moom ndaw sax bi ak sara ci lu gën a bari jinaaya wa. Kon nag fakal muhabaat ni ki woon ci masala may lante woon la, te mooy jëkkër yow jox ko genn wàllu tay ga rek bokk ak moom jaam ba. Ñu tënk yàkkun ju mujj. Tey jaam bi dafa def jinaaya woo xam ni xaymaam 10 la, ndaw si dem joxe 20, mooy keef gi. Tey joxewul jëmmi jaam ba, xaalis la joxe muy 20. Yow jëkkër yow seetal li jinaaya bi lii genn wàll gi ñu ni juróom, ndax jinaaya yu 10 la, nga jox ndaw si juróom rek, yow ni ko maag yow bokk jaam bi. Nga ne war a jaat delloot na almaratu jigéen bi maa ca la nga xam ne anfaqat dundal na ko ala abdin waral jaam aw samratin wala meññet. Foofu nag dañoo firi sëy ba. Waaw, jigéen su fekkee dañ la koo may, Yàlla dogal mu dundal jaam ba ay weer wala mu roose garab ga ba mu meññ, Yàlla dogal ñu firi sëy ba, nga xam ne dañ lay delloo sa can. Loola lam dundaloon ca jaam ba lépp da nga ko koy fay, la mu dundaloon ca meññet ma lépp it da nga ko koy fay. Wax boobu yem foofu. Mu ne wa jaasa dagan na afu abil bikri njéggi rek bàyyi xiig am ni fi sadaaxi wulif genn wàllu can ga xabla du xooli jëkk xaraf wa bada talaaxi ak gannaaw passé. Loolu imam Malikin radiallahu anhu moo ko wax. Dagan na bàyyi jànq mu jéggal jëkkër ja genn wàllu can ga, dégg nga de, comme da ko wàcc jëkk xaraf ak gannaaw ba mu ko fasee ba noppi, genn wàllu can ga nga xam ni moom la jëkkër ja war na jox xiig ba, mu ne ko baal naa la ko. Ibnu Qasim nee na wa qablahu bàyyi sañ naa jéggale ni si fu can ga wa qablahu ak jëkk pase. Waaw, nga xam ne gis na waa ji bëgg a fase ndaw si waaye ragal ñu laaj ko nisfu sadaax, mu ne ko baal naa la nisfu sadaax bi ni maslaatin ngir maslaa. Mu ne waxal jaam Yàlla waxi Abdurahman Ibnu Qasim ji ndax wi faaxun dafay dëppoo ak waxi imam Malik jële radiallahu taala anhu. Te kon Abdurahman Ibnu Qasim mii bi mu ne bàyyi sañ naa jéggale nisifu can ga xabla talaaxi li maslaatin, booba Ibnu Qasim dafa seet maslaa, te imam Malik moom seetul woon maslaa, moo tax mu ni sañ na ko koo jéggale waaye nag ba talaax lay doon. Te kon Malik it bu seetoon maslaa dana daganal xabla talaax, am moom kay du dëppoo ab wuute la. Ibnu Qasim dañu bàyyi sañ naa jéggale nisfu can ga xabla talaax, Malik ni ba talaax, te kon mu di bu wuute taawilaa ni am na ñaari jamtal. Wa xabadohoo nga bat na can mujbirun kilifa ak mujbir wa wasiyun ak ku ñu dénk. Kilifa ak mujbir weesu woon nañu ko, mooy ngëb can, moom la ñuy teg can gi ci loxoom moo ku ñu dénk. Wa sadiqaa dëgg lépp na leen ñoom ñaar nag bu ñu nee can ga dafa sànku wala lam taqum dënk taxaw leen baynatun ay seede, dégg nga de, ca sànku ga des na leen dëggal. Waaye wa alafa da nga naan danañu giñ ñoom ñaar nag ni can ga dafa sànku ci lu dul càggante. Wala ja dellu jëkkër ja in talaqaa ndem fase na ndaw sa fi maa laa ci alalam, ndaw sa fay ko genn wàllu nisfu sadaax ba in ay sarat ndem ndaw sa woomal na yow ma dafi bisub jeñ ba. Kon bu ko kilifa ga sànkee te fekk du càggante, ndaw saay fay jëkkër ja genn wàllu canam. Nga ne wa inama yubrihu xamal naka dana jël kilifa ak mujj bi moomu ci can si daawu jaasin jënd ab yëpp tas odu boobu dana seede bay natun ay seede bi def yi ci géñam laxaa ñeel ndaw sa, nga xam ne ay seede dañuy ñëw ne ah ñun day léegi yëpp bii mooy bi kilifa gi jënd ca can ga pour jox ko ndaw si. Aw ihdaar yi wala teewalam moom yëpp ba baytal binaay ci néegu xaraf ba, su boobaa kon kilifa ga dañ na ca can ga. Aw taw jiihi wala jubaleem ilayhi jëm ci néegu xaraf ba, kon kilifa ga dañ. Wa ilaa ndeem ndaw sa amul kilifa ak mujj bir fal maratu jigéen ci boppam mooy ngëp can. Waaw waaw nag, ndax nit ki moom bu fekkee kilifaam nekku fi ñu jox ko yëfam. Wayin ko bi ne ndeem nga ba lépp nag koo xam ne yelloowul a ngëp can ga, itabaat u na ko ndaw sa topp, awi saw ja wala mu topp jëkkër ja. Walaw xaala donte waxoon na labbu bàyyi badal isaadi gannaaw seerle bi xëb bi ci ngëbug can ga, mu ne lam aq bi ngëbuma can gi de. Kooku nag bàyyi dafa ne seede leen ni may naa diw sama doom ba jox na ma can gi. Ah, ñu toog ab diir mu ni lam aq bitu ngëbuma can ga. Ah, kon alafa na giñ saw ju jëkkër fikkal asatil ayami ci la luy toll ci 10 fan ni wax dëgg jox naa ko can gi. Su ëppoon 10 fan sax jëkkër du ci waatante, ndax kon dañuy wax ni bàyyikat moom dafa dem ba mujj mu bëgg a rëccu rek, moo tax mu ni lam aqbitu. Faslun isaatana sa andem xëccoo na ñoom ñaar ñaari way dencante fi saw jiyatin ci kojug dencante, maanaam fi saw jiyatin ci jëkkër ak jabar mooy saw jiyati ci ñaari wàll yëpp la jëm. Sabatat sax sëy ba bu bay nit ñi ci seede. Bu góor ne kii sama jabar la, bu indee ay seede ñu nangu. Bu jigéen ñi kii sama jëkkër la, bu indee ay seede ñu nangu. Wala bi simaayin donte ca des ndéggoo la dëgg fi ca ndënd ma, ñu ne ah seede woon nañ day benn bis ñu déggum ndënd ñu ne diw lañ may diw, des na kon sëy ba sax na. Waddu xaani egge saxar sa waaw bi maanaa aw wa ilaa ndem saxul ci seede saxul ci mel noonu falaa yemin déet ngiñ di war kenn ci ñaari way dencante ña. Su fekkee indi woo ay seede woote rek ni kii sama jabar la, ah kooku nag doo giñ, ndaw sa it dara du ko ci fekk. Walaw aqaama donte taxawaloon na mu defee aji woote ja saa yi dan benn seede dikk ni kii sama jabar la waaye amul seede ñaareel, ah kooku ndaw sa du giñ. Nga ne wa alafat giñat na maahoo ànd ak benn seede moom jigéen wa wari sat hu woo set te mu donn. Jigéen dafa fekk ku faatu mu ni kii sama jëkkër la, taxawal benn seede giñ teg ca, alal lay saxal, alal nag benn seede ngiñ saxal na ko, su boobaa ñu ne ko da nga doon. Wa umira dëggal yëpp na asaw ju jëkkër ja di aji laq ndaw sa biiti salaa ci beru ndaw sa. Maanaam jigéen bu fekkee tey jëkkëram da koo laq, ah Benn waaye jóge fële ñëw ni sama jabar la, daanañ ko ne léegi nag na nga beru ndaw si li saay di ngir seede saanin buy ñaareel saxama boo xam ne tudd na mu dexee xurbahu ak jegeñam. Fekk dafa andi benn seede, ñu ne ko ana sa seedeem ñaareel, mu ni soriwul, mën naa koo jëli. Ñu ne jëkkër ji nag na nga def attention ba waa ji dem ba ñëw. Léegi nag waaja dem na wuti seedeem ñaareel wu yeey, fa in lam yaati ndéem dikkewul bii ci seedeem ñaareel ba mu ne woon am na ko, falaa yeminu déet ngiñ ala saw jën diwal ñaari way dencante ña. Lu mu jublu, yow jëkkër ji doon woote naan kii sama jabar la ak ndaw si, yéen du ngeen ci giñante. Nga ne wa umirat digaleef na jigéen binti saar yi ci muñandiku jëkkër lekk bay na ngir ay seede xaribat yu di aji jegeñ. Benn waaye dafa ñëw ne ah man kat kii sama jabar la, dégg nga de, wooteeg jëkkër. Ñu ne ko ana say seede, mu ni soriwul, mu ngi fii, mën naa koo jëli. Ñun ndaw si comme amoo jëkkër toogal xaar ko, bu la fi kenn maye, bu la fi kenn labat. Waaja dem na, dem na, dem dem, andiwul ay seede. Su ma lam tus ma topp deful déglu bay na too ay seedeem in aja soo ndem lot loolu ko xaadin xaadi mu dee ujjatin mbir moom muy aji woote jëw lay moom xaadi. Su fekkee xaali dem na ba mujj mu ñëw, mu ne ko ana say seede, mu ne ko aw ma, ba xaali ni ko lott na. Kon nag su boobaa waaja bu andee tey seede kenn du ko déglu. Nga dégg ci ma foom ne bu lottalee boppam moom des na ko déglu mu yaxal ma foom. Mu ne wa saay waanay saaris mu dawan na alxabuulu mooy nanguk seede ya, dégg nga de, ah in aqara ndéem tuddal na ala nafsi waral boppam bil asi ci lot. Su fekkee nag moom moo dem ba mujj mu ne wax dëgg Yàlla man nag lott naa, gannaaw ba bu dikkee andi ay seedeem des na ko nangu. Waaw, nga ne wala si salaasin déddi ñeel borom ñetti soxna, taswiiju xaamistin muy denc di xëccoob ñeenteel, taswiiju xaamistin muy denc ab juróomeel, ilaa bada talaaqa ndere gannaaw fase ka mu doon xëccoo, wala boog ilaa bada talaaqa ndere gannaaw fase kenn ca ñett ya. Wala sa inkaaru sawji déet weddu jëkkër talaaxan di pase. Maanaam jigéen bu ne kii sama jëkkër la, jëkkër ja ni déedéet doo sama jabar, gannaaw boobu ndaw sa saxalee ay seede, du tax ñun weddi gi jëkkër gi weddi woon am pase la, déedéet. Kon sëy ba sax na. Wala wi daaxaa donte woowe woon na jigéen rajulaani ñaari góor, ni kenn ku ne ne sama soxna la, fan karat uma ndaw sa weddi leen ñoom ñaar, wala mu dëggal leen mu asaf, aw ahaduma wala mu dëggal kenn ka weddi ka ca des. Waaye wa aqaama taxawal na kulun képp ci ñoom albaynata ay seede, fu si xaatee sëy seen ñaari sëy yëpp kan wali naka ñaari kilifa yoon ca lu di ba bokk maye ci jenn jamono te xamuñu ko jëkk maye, dañuy firi ndaw sa ñëpp bokk ca yem. Ndax nga ni wa fi tawaarisi mi ci war a donnante bi iqraari saw jën tudd ñaari way dencante xayri taari ak ñaar ñoo xam duñu ñaari way ci dëkk bi, góor ak jigéen lañu daal nekk ci dëkk bi, mujj kenn ki nekk ni sama morom mooy ay way dencante lañ, mu ndax daañu donnante ak ñàkk ga donn, xilaafun am nañ ci wute. Nga ne wa iqraari mi ci kanam tuuti, wa iqraari mi ci tudd bi waarisin ci aji donn te wala sa sàmm di nekk foofee waarisun aji donn saabitun ku daa ji sax. Tey benn waay dafa jekki ba mujj mu feebar ni bu ma deekat deewu may donn, te xamuñu fi kenn koy donn ku dul moom. Ah, kooku ndax danañu donnante ak ñàkk gaa donnante, xilaafun am nañ ci wute, ndax waaja dana ko donn, ndax dafa bokk ci yi nga xam ne sii ci ñaari way maandu lay saxe dono, mooy askan fase ñaari way maandoo koy saxal, naka noonu sëy ñaari way maandoo koy saxal. Yooyu nag moo tax foofu dana am tuuti xilaaf. Dama ne woon xayri taari ay ni ñaar yoo xam ne duñ ñaari wat ci dëkk bi, bi xilaafi taari ay ni loolu naag ñaari way rat si, ñaar ñoo xam ne dañuy ñaari naari gànnaar jóge gànnaar góor ak jigéen, mbaa ñaari pël Fuuta jóge Guinée ñëw ne ñun ñaari way dencante lañu, waaw waaw, ku dee sa morom donn la. Wa iqraari aba way xayri baali xëy ni loolu wut naag tuddub ñaari bàyyi ñaar ñoo xam ne duñu ñaari way gént, ñaari gone yu géntul seen ñaari bàyyi way dencante lañ, ku dee sa morom donn la. Wa qawli loolu wut naag waxi góor ga te sa waccu ki denc naa la, fa qaalat ndaw sa ni balee axa kay sëy ba sax na. Aw qaalat wala ndaw sa ni ko talaxta ni fase woon nga ma, aw qaalat ni wala summi ko woon nga ak man, ba tey sëy ba sax na, ndax summi ko fase jabar lañ koy defal. Aw qaala wala wax góor jigéen ma góor gannaaw ba ko ndaw sa ne sama jëkkër nga, mu ne ko ixtalati summi ko nga min nii tukkee ci man, ah boo nee jigéen ji summi ko nga ci man sëy ba sax na. Aw ana wala man musaayirun aji siyaar laa min ki ci yow, su boobaa ba tey sëy ba sax na, ndax siyaar jabar lañ koy def. Aw xaraamun wala aji araam nga ma, aw bàyyi wala aji facc nga fi jaabi talix nii, ba ko ndaw sa ne fase ma, mu ni ko xaraamun aw bàyyinun, ba tey sëy ba sax na. Waaye nag laa in lam yu jot waxuma ndéem wuyoo fu ko, ku jëkk a wax sa moroom wuyuwu la sëy saxul. Aw anti wala yow alay ci man ka saari ummi, gannaaw ba ko ndaw sa ne yow sama jabar nga, mu ne ko anti alay ka saari ummi, ah kooku su boobaa sëy ba saxul. Aw aqara wala góor tuddi faan karat ndaw sa weddi, góor dañu kii sama jabar la, ndaw sa ni ko déedéet, su ma xaaral topp ndaw sa ni na am waaw waaw, fa an kara góor ga it weddi, kon weddente moo am, sëy ba saxul. Foofu la wuute ci sëy yem, mu dikk ci wuute ci can. Nga ne wandeem dañoo wuute fi qadril mahri ca kem can ga, ndaw sa dani 30 la, góor ga ne 20. Sëriñ bi ne ne alafaa ñu bokk giñ ñoom ñaar, wa fusiqa te fi def sëy ba. Aw sifatihi wala ñu wuute ca melo wa, góor gi dani dinaari muhammadiya la, ndaw sa ni ko dinaari yasiidiya la, waaw waaw. Wala kenn góor ga ni dinaari yasiidiya la ndax moo gën a néew doole, ndaw sa ni ko dinaari muhammadiya la, xalafaa ñu bokk giñ ñoom ñaar, wa fusiqa te fi def sëy ba. Aw jinsihi Wala ñu wute ca jin suba. Jin suba mooy ndaw si dane ab jaam la, góor gi ne ko aw fas la. Xalafaa ñu bokk giñ ñoom ñaar, wa fusiqa te fi def sëy ba. Ñu ne ah, xalafaa wa fusiqa nakala wa fusiqa wa xudee ala naakili in nakala ahadu uma. Bu ñu bokkee giñ ñu firi sëy ba, bu ñu bokkee ñeñ ñu firi sëy ba, ku ñeñ ñi ñu atte waral la nga fekki sa morom. Waaye bala ñoo àgg foofu nga ne waru joo u dellu ga li as bay jëm ci gën jaa jaadu kal bay ni ki woon ci njaay la. Wallahi, wallahi, wallahi. Dégg nga de, daal ñu laaj bu ñu xëccoo can gi, kenn ku ne wax ab kem, ku woote lu jaadu bu ko defee ñu dëggal la. Dégg nga de, kal as kal bay ca xadam ca kanam tuuti. Nga ne wan fi saaqu nikaa yi firikuk sëy ba bi tamaami taalu fi ci matu giñoo ga kal bay ni ki woon ci njaay la. Te mooy fu ñu giñee ba noppi, dégg nga de, jëratul kenn di wax naan sëy bi tas na. Fu ñu giñoo ba pare rek sëy ba tas na, foofa la mbir ma yem. Mu ngi mel ne bàyyi au mustari yi, bu ñu xasee ba giñoo ci njëgu silaasa ba noppi rek, foofa la njaay ma firikoo. Nga ni wa xayrihi, dégg nga de, wa xayruhu lu dul giñoo ga te mooy jëkke ga, kal bay ini ko woon njaay la, te mooy ndaw saa jëkk giñ, ndax mooy bàyyi ndaw si mooy jëkk giñ ni ko wallahi 30 nga ma cane, góor ga giñ ni ko billaahi 20 la, bu ko defee sëy ba yem na foofu. Ñu ne ah, waru joo u dellu laas bay kal bay ni ko woon njaay la. Kon daal bu ñu wutee ci sëy ca can ga, daañu seet ku woote lu jaadu. Mu ne ilaa ndare wuute dafa am bada binaayin gannaaw xaraf, aw talaaxin wala gannaaw pase, aw mawtin wala gannaaw dee. Su boobaa nag fa wax ja xawlu waxi góor ga moom la ñuy dëggal bi yeminin ànd ak ngiñ. Góor ga la ñuy dëggal, ah, des na ko dëggal nag bi yeminin ànd ak ngiñ ngay wax fil qadri ca kem ba ca kanam tuuti, wa sifati ak melo wa, waaye war a gën a des na ko dëggal ca kem ba mooy ba mu ne fanweer la, ndaw sa ni ko 50, wala ba nga xamee ne nee na ndaw si fas wu weex wi la, ndaw si ni ko fas wu ñuul wi la, góor gi la ñuy dëggal. Waaye war a delloo na ko nag almis la canu kem moom fi jin si ci wuute ca jin suba. Bu ko góor gi ne fas wee laa la cane, ndaw si ni ko jaam la, kooku moom ñu bàyyi seen ñaari waxee ndax jin su dafa mën a wute wa sabat sax ani kaw sëy bi ca kanam. Dégg nga de, wala wi daa donte woowoon ne góor ga taf i doon sëyub joyal inda mu taaji fas fu ñu baaxoo bii ci sëyub joyal, góor ga la ñuy dëggal fil qadri ca kem ba wa sifati ak melo wa, waaye kenn du ko dëggal ci jin suba. Dégg nga de, su ko defee bu dee ci jin suba bu ñuy dellu ci canu kem moo indi tënk boobu muy nafaxun. Dañ naan xeet wa góor ga wooye ni moom laa ko cane xaymaam 50 la ni kiw fas. Xeet wa ndaw sa wooye ni moom la ma cane xaymaam 100 la ni kib jaam. Dégg nga de, su boobaa ñu seet canu kem muy 80, ñu bàyyi seen ñaari wax yépp ñëw ci canu kem. Ñu ne ah, noonu la ñuy def, dañuy dellu ci canu kem bàyyi seen ñaari wax. Mu ne maalam nekkul fekk nekkul saalik googale canu kem foo ko xiimati maa di kaw ma xayma la nga xam ne iddaat wooye na ko ndaw sa. Kon nag su boobaa ñu ne waay waay, bu fekkee canu kem ëpp na li ndaw si wooyee, ñu ne góor gi fekk li ndaw si, ñu tënke nàkk xaxul. Xeet wa góor ga woote ne moom laa ko cane xaymaam 50 la. Dégg nga de, xeet wa ndaw sa wooyee ne moom la ma cane xaymaam 100 la, muy xagu mujj ga, ñu seet canu kem muy 120 fan, muy ka xun ka. Dégg nga de, kon su boobaa ñu ne góor gi fekk li ndaw si ci 100 bi mu wax, ndax bu ngeen ko fi weesoo boo joxee canu kem da nga ëppale. Aw wala canu kem doona da waaw yées wooteeb góor ga. Tey ñu ni xeet wa góor ga wooyee ne moom laa ko cane xaymaam 50 la, muy nalaxun. Xeet wa ndaw sa wooyee ne moom la ma cane xaymaam 100 la, ñu seet canu kem muy 30. Ñu ne waaye góor gi, dégg nga de, léegi fekk léegi ñu ne ndaw si fekk si góor gi, tey ndaw say fekk si de, ñu ne ndaw si fekk si góor gi ci 50 bi mu wax, lu ko mooy bu ngeen demee canu kem 30 dong ngay am, mu sabat sax ni kaw sëy ba. Wala kalaama det wax li sa feetin ñeel des bu jigéen. Dégg nga de, maanaam boo déggee des bu jigéen mooy jigéen joo xam ne xel ma matul, diñ ko déglu ci wuute ci can, wala ak xaamat donte taxawoon na. Dégg nga de, bay na tun ay seede ala sadaqin ñaari can, fekk di ñaari pas-pas la si maa war ñaari can ya, waaye wax dana taleb na talaaqun pase bay na maa diggante seen ñoom ñaar, wa kuli fat togeef na ndaw sa bayaanun biral ni annahu naka moom pase ma dafa am badal binaay gannaaw xaraf. Ndaw si bu ne waa ji daf maa takkoon fase ma dellu takkaat ma, su boobaa kon ñaari can la ko waa ji jox, waaye nag nga indi seede yo wane ni pase mu njëkk ma badal binaay gannaaw xaraf la, mu takkaat ko yoonu ñaareel, bu ko defee muy ñaari can. Sëriñ bi nee na wa in qaala ndem wax na góor ni jigéen asdaxtuki cane naa la abaaki sa baay, fa qaalat ndaw sa ni ko ummi sama ndey nga ma cane, xalafaa ñu bokk giñ ñoom ñaar, wa ataxata gore àlla bu baay ba, ba nga xam ne moom la jëkkër ja wax, ndax comme jëkkër ji ne ko sa baay da dib jaam moom laa la cane, ndaw si ne ko sama ndey, bu ñu bokkee giñ ka baay ba mooy gore ndax moom la jëkkër ja giñ. Wa in alafat ndem ndaw sa giñ na doona hoo walif góor ga, xataqaa ñu gore ñoom ñaar, ndax giñal ndaw si moo goreel ndey ji, ñeñu góor gi moo goreel baay bi. Ah waaw, ba walaaw maa seen kilifteef it laa ñeel ndaw sa mooy moom kilifteef ga. Wax boobu yem foofu. Ñu dikk ci wuute ci jox nga ma can gi ak joxoo ma ko. Weesu nanu wuute ci kem can, wuute nag ci ngëb gaa ngi nii. Wandeem dañoo wuute fi xabdi maa ca ngëbug la nga xam ne àll ay na ca can ga. Maanaam ndaw si ne la jox nga ma nangam, nga ni ko joxoo ma nangam, nga ni ko jox naa la ko. Ah, kon nag fa wax ja xawlu a waxi ndaw saa moom la ñuy dëggal xaddam tuuti xablal binaa yi jëkk xaraf. Bu fekkee xarafa guñu de moom, bu ndaw sa ne joxoo ma moom la ñuy dëggal, waaye ba doo gannaaw xaraf Xawluhu waxi góor gaa, góor ga la ñuy dëggal gannaaw xaraf bi yeminin ànd ak ngiñ nag fii maa ca ba ñuy dëggal jigéen jëkk xaraf ak ba ñuy dëggal góor gannaaw xaraf. Waaye nag ba ñuy dëggal góor gannaaw xaraf am na ñeenti sart. Ñaar ñi mi ngi ci yax bi, ñaar ñi ci des mi ngi ci siraa bi. Ñaar ñi ci yax bi mooy Abdul Wahab, ku ñu naan Abdul Wahab Baxdaad yu la nekkoon Baxdaad, dégg nga de, doon xaadi yi. Nee na ba ñuy dëggal góor gannaaw xaraf ilaa an yekkoon nga boo nekk na can nga di lu ñu bind bi kitaabin ci téere te fa ñu ko bindoon bind ma nekk fa. Kon su boobaa kenn du dëggal góor gannaaw xaraf, dañ ko naan déedéet, fa ñu ko bindoon ma nga fa. Wa Ismailu, Ismailu yu Baxdaad yi moom itam xaadi la woon ca Baxdaad joñ Maliki yu. Nee na ba ñuy dëggal góor gannaaw xaraf bi an laa yata akara mooy bu mujjul ñëpp can anil binaayi warif xaraf pour fan di baax ci réew ma. Waaye su fekkee ni réew ma da ngay xaraf ak ndaw si ba noppi door a joxe can, góor gi xaraf ba noppi woote ne jox naa ko can gi, ñu ne ko déedéet, fii bala si fee joxe can da ngay xaraf ba noppi. Ñetteelu sarta ba mooy bu ak tayle nekk ca loxol ndaw sa boo xam ne góor gaa ko fa tayle woon te jëlagu ko, kon bu nee joxe naa ñu ni ko déedéet, tayle gi weddi na la. Ñeenteel ba mooy na góor ga wooye ni jox na ko ko gannaaw xaraf, waaye bu mu wooyee ni jox na ko ko, dégg nga de, jëkk xaraf, na wooye ni gannaaw xaraf laa ko ko jox. Kon ñeenti sart yaa ngo wax boobu yem foofu. Nga ne wandeem dañoo wuute fi mataa il bayt ci yérey néeg, jëkkër ak jabar tey dañoo xëccoo bagage yi néeg, moo xam xablal binaa i la, moo xam baadahoo la, waaye daal dañ koo xëccoo. Falil mar'ati ñeel na jigéen al muhtaadu lu ñu baaxoo moom li nisaa yi ñeel jigéen, ni ki takkaay jigéen a ko moom ak complète jigéen ak yu demee noonu, moom la ñuy dëggal faqat walif loo xam ne góor a ko baaxoo moom wala dañ koy bokk bi yeminin ànd ak ngiñ. Bu jigéen nee daal lu lii maa ko moom te muy lu jigéen baaxoo moom, jigéen ja lañ koy jox bu giñee. Wa ilaa ndeem day loo xam ne jigéen baaxoowu koo moom, ni ki góor a ko baaxoo moom, wala mooy lu ñuy baaxoo bokk. Lu góor baaxoo moom mooy fas ak sareet ak i machine ca dëkku kaw ya. Su dee ci kër gee mooy saal bi ak télévision bi, góor a ko baaxoo moom, kon fa la oo ñeel na góor ga bi yeminin ànd ak ngiñ. Su fekkee lu ñuy moom la ñoom ñaar ñëpp it, ni ki jaam ak sata la, loolu lañ ko daan misaale, koy góor ga lañ koy jox bi yeminin. Borom tuufa nag dafa ne alafa waxta sama, bu dee lu ñuy baaxoo moom ñoom ñaar dañuy giñ ñoom ñëpp ñu seddal leen ko. Xalil nag moom dani bu dee lu góor baaxoo moom, ni ki fas week sareet beeg machine bi ci kër gi, góor ga lañ koy jox bi yeminin. Su dee lu ñuy bokk moom ñoom ñaar, ni ki jaam ak sata la, góor ga lañ koy jox bi yeminin. Nga ne wala añal na ndaw sa alxatlu këcc ma ilaa nis bu tandara boo sax na alal kitaan naka wëtteen wa la ñeel na góor ga. Ndaw si dafa yor ab poqi, góor gi ne maa ko moom, ndaw si ne maa ko moom. Su boobaa ndaw sa lañ koy bàyyal ni ko yaa ko moom, ndare boo dañ ni góor ga moo am sàppa wëtteen. Kon nag su boobaa fa sërikaani ñaari way bokkaal lañu, kem la ca ndaw sa def ak lu day na lu wëtteenu góor ga, ndax comme ndaw si ràbb na ko ba mu nekk poqi, am na cab coono. Way na sa jot ndeem ràbb na ndaw sa poqi ba ba def ko muy malaan, ku li fat toggeef ko bayaanul biral ni anal xas la naka këcc ma laxaa ñeeloon na ko. Bu ñu xëccoo malaan ma, góor ga ni ko sama wëtteen nga ko ràbbe, ndaw sa ni maa ko moom, ñu ne ndaw si fexeel ba indi seede yu ni yaa moomoon poqi bi, boo ko indee rek yaa moom sa malaan. Wayin aqaama ndeem taxawal na góor rajulu góor mu ngoog bayinatun ay seede ala siraayi maa ci jënd loo xam ne laxaa ñeel na ndaw sa, ni ki takkaay loolu yi nu waxoon ak malaani jigéen, bu góor taxawalee ay seede yu ni moo ko jënd, xala fa na giñ waxu diyaa tef loo ñeel ko bii ci loolu ñu ni ko jëlal, ndax itam léeg-léeg góor jënd ay takkaay, bu giñee rek taxawal ay seede ñu ni ko jëlal. Mu ne kal ak ci ni ki safaan bu lu góor baaxoo moom, ni ki fas wi ak saret bi ak machine bi, su jigéen taxawalee ay seede yu ne moo ko jënd wala télévision bi ci salle bi, kon it ba tey ñu ni ko jëlal. Wa fi altee mi ci giñam nag, ndax jigéen dana giñ teg ak ñàkk gaa giñ taawi laa ni am na ñaari jëm tam. Faslun nee na alwalimatu ñamu ceeb man doo batun lu ñu sopp la badal bi naay gannaaw xaraf, yow man bis lay doon wala dogitu bis. Tajibatu tajibu dana war nag ijaabatu man wuyu képp koo xam ne oy na ràññeef na ko ni ko ñëwal ci ñamu ceet ga, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne woon Abdurahman ibn Awf awlim walaw bi saatin, bañ ko mayee soxna mu wax ko yonent alayhi salaatu wasalaam, yonent ni ko awlim walaw bi saatin, dawal nga ceetal donte ab gàtt ngay rey. Wa in saa iman war na ku ñu woo mu wuyu, wa in saa iman donte aju woor la, waaye nag bu demee bu mu lekk, in lam yahdur ndeem du dégg nga de du teew man koo xam ne yetta asa dana loru bii ci moom, waaye koo xam ne daal moom faasix la boo xam ne boo fa demee da lay lor, ni ki ak ñoo xam ne daal yiwuñu, kon bu la neexee nga bañ a dem. Wa munkarun ak lu ñu sib nekku fa, kafar si arir ni ki lal ay xariir, bu fa lal ay xariir nekkee bu la neexee nga bañ a dem. Wa suurin ak nataal ñu teg alaaka jidaarin ci lu demee ni ki miir, suñu jëlee ay nataal di ko teg ci kaw miir loolu dañ ko tere, su la neexee bañ a dem. Waaye laa daganul muy ñàkk a dem nag, laa daganul des maa lax bin ànd ak fa mu baa in mu di mu ñu daganal de, waxuma bu fekkee dafa ànd ak fa mu ñu daganal dong na nga dem, wala fi si ayatin donte borom daraja la àlla say ci wax ja gën a wér. Wa kasrat sihaami naasi, dégg nga de, wa kasrat sihaami naasi ak bari raj leen nit ña, su fekkee dañuy nit ña dañuy raj raj loo, su boobaa loolu moom itam Yow ngant la ci bu la neexee nga bañ a dem. Waaw, kasaratu siyaami naas yi, bu fekkee nit ñi raj raj loo ko dafa bari, boobu war mën nga ba dem. Wa ixlaaqu, moo tax mu ne wa kasaratu siyaami naas ak bari raj raj loo nit ñi. Wa ixlaaqu baabin ak tëj buntu ba doonu oo walif ko. Wa fi bu fekkee da ngay dem ñu tëj buntu ba walif la, bu la neexee bañ a dem. Wa fi wujoobi ak muftiri mi ci war a lekk aji dog. Yow mi wóorul nag ndax boo demee war na nga lekk ak ñàkk gaa war a lekk te du am nañ ci deng deng. Wala yadxulu du tabbi, dégg nga de, xayru mu doyin ku dul ku ñu woo ca ceeb ga ilaa bis nin dana ci ndigal nag, te ànd ak dem ga mu dem te kenn woowu ko sax, dañuy wax ne loola sib nañ ko lool. Wa kuri sibeef na nasru law si wasaare ay laws, li ñu naan laws mooy saal, di ko tibb di ko tasaare ci mbedd, gone di ko for, sib nañ ko. Néewuñu bu ko joxe, waaye dañuy bañ wasaare gi. Wa sukkari ak sukkar, maanaam sib nañ di ko wasaare. Laa xir baal nga xuma ay tabala, sibuñu ko ci wala lu la jën donte góor a koy tëgg. Wa fil kibari mi ci ndanu mag ndax dagan na, te moo di xiin wal mis ak tama saali soo am na ñetti wax. Waxu jëkk ja nee na dagan na, waxi ñaar ja nee na daganul, ñetteel ba nee na yejuus dana dagan fil kibari ci ndanu mag ma mooy xiin ga, waaye tama ja nee na daganul. Ibnu Kinaana te nee na wata juus dana dagan as sumaaratu liit wal booxu ak liñ naan booxu mooy ngolir. Faslun innamaa yajibu xamal naka dana war alqasmu séddoo li sawjaati ñel ay jabar fil mabiiti ci fanaan donc way nim tanaa donte tere woon na alwat u laal ga sar an ci yoon, du tey des na ko sedd fanaan. Ku terewu laal ci yoon dana andi misaalam. Aw aadatan wala mu terewu laal ci aada mu asaf ko, aada jooju mu asafit, dégg nga de. Aw tab an wala mu terewu laal ci jikko, mooy dof wala koo xam ne da nga koo seexlu. Kamuri mat ni ki aji armal mooy ka terewu laal ci sharia. Ba mu saayirin ku ñu siyaar min a ci moom ba tey mooy ko terewu laal ci sharia, des na ko sedd fanaan. Warat xaa ak aji taqaloo ji pay moom des na ko sedd fanaan, moom itam mooy ka terewu laal ci aada jamu asafoon, misaala ma noonu. Dama ne woon inamaa yajibu xamal naka dana war xas mu seddoo li saw jaati ñeel ay jabar fil mabit ci fanaan dong, waaye laa fil wat du jegee ni laal ga. Kooku nag moom dafay wëndeelu ci wër ak ci cawarte, du jegee ni koo fanaanal rek jëflanteeg moom, kooku doomu aadama kattanam agul foofu, moo tax bokk fanaan ca néeba lañ la sant. Ilaa li dara ildiraarin dara jublu lor. Bu fekkee nag dangaa tëdd ak nit bañ a def ak moom lenn, misaalam ka kaf fii nag ak fegoom li tatawafara ngir ne law la sa too bànneexam lil uxraa ñeel morom ma, dangaa bëgg daal boo aayee ci aawo bi bañ a jotee ak moom ngir bu ëllëgee boo demee ci ñaareel ba sawar, loolu nag dañ koy tere. Mu ne wa ala walil mën ne war na kilifa ak dof itaafatoo mu wóotal dof ba, maanaam koo xam ne xelam taxu koo neex, da nga koy wan ne ko bis bu nekk néeg bee ngay fanaan. Wa alal marid war na aji feebar muy wóotal boppam ilaa an laa yastati u ndere boo attunul wóot kon fana sax inda man fas koo xam ne saa soob na ko. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi royu waay bu mag bi nu Yàlla sant, bi nga xamee ni feebaram bi metti na, néeg Aysa la mujj toog, moo tax loolu maye nañ ko. Wa faata faat na ay ga in salama ndeem tooñ na fii ci ay ga. Waa ji da sa jabar dafa aaye nga dem taxawaalu ji ci àll bi ba fajar jot, nee na tooñ nga waaye doo ko fay. Ka xidmati mu tax ni ki liggéey jaam bu ñu goreel baado oo lennam mu dile ne leen ci faat gi. Ka xidmati mu taxit ni ki liggéey jaam bu ñu goreel baadoo lennam yaa bokk boo xam ne daw na la mu daw lépp fan nga day faat, ndax daa waroon bu liggéeyalee boppam benn bis liggéeyal sang ba, bu fekkee daw na ay fan, fan yooya day faat. Wanu di ba soppeef na ibtidaaw tàmbali ay ba léelin ci guddi war ma bit soppeef na fanaan ndel waaye ti fas benn jabar, maanaam bu dee benn jabar nga am sopp na nga fanaan fu moom. Mu ne wala matu jabari jëbeer kal xurrati ni ki jabari gor la ci war gee sedd fanaan. Bu la mayoon ab jëbeeram muy sa jabar nga xam ne nekkul jaam boo moom da nga koo takk, da nga koy sedd fanaan comme jabari gor. Waxu di yaateef na lil bikri ñeel xiig bi sab inti 7 fan. Suñ la mayee jànq mu sëy si war naa am 7 fan yoo xam ni moom ngay féeteel. Wañu atteel li sëy bi ñeel jeeg li salaasin ñeel 3 fan. Bu dee jeeg moom 3 fan lañ koy atteel bi salaasin ci 3 fan. Su ko defee sëriñ bi nee na wala xadaa déet fay nag, maanaam fan yooyu kenn du ko fay ña ca des. Wala tujaabu deful wuyu jeeg li sab in ci 7 fan, déedéet. Bu nee nañ ma may 7 fan, ñu ne ko ñett la. Wala yadxulu du tabbi moom jëkkër ala darata ci néeg wujji wa fi yow mi yaa ca bisam ba. Bu fekkee nag sa jabar ji dafa aaye, sañu loo dem ca néeg kee di fa tëdd wala nga di fa nelaw, déedéet. Ilaa li haajatin ndere aajo ni ki loo fa fàtte woon nga di ko jëlite bu fa yàgg. Wa jaasa dagan na usratu afal alaya ca ndaw sa bi daaxaa ci nangoom bi sayin ci lëf aw laa wala ci lu dul dara. Jigéen dagan na mu aaye ne la ëfal naa la ci nangu boppam, ne la demal ci sama wujji nga fanaan fa. Mu ne ko itaaya ni ki joxu ndaw sa ala imsaaka ci jàpp buum ga. Dagan na jigéen yëkkati dara jox jëkkëram ni ko maa la jox lii ngir nga téye ma bañ maa fase. Wasira yow mi dagan na jënd bisam ba min haa tukkee ci moom. Jigéen dagan na mu aaye nga ni ko jaay ma ay gi, mu ne la nangam nga may jox, nga jox ko loola dem tëddeeg wu jëm. Ba wat u darata dagan na laal wu jëm bi isniha ci ndigalam. Jigéen dagan na mu aaye ne la demal sama néeg wujji, Tëdd ak moom ndax man tey aw ma jotu recevoir la wala sama yaram neexul. Wasalaamu dagan na nuyoo bil baabi ca buntu ba. Su fekkee kii dafa aaye nag nekkale waroo faa tëdd, waaye yoon may na la nga taxaw ca buntu ba nuyoo. Wal bayaatu soppeef na fanaan, dagan na fanaan inda darati a fas wujji wa isaa xalaxat ndéem tëj na baabaha buntam ba doona hoo walif jëkkër ja, wala mu yaqdir tat nu jëkkër ja yabitu di fanaan bi ujratiha ca werandaawa wala pantere ba. Masalan daal dafa am jigéen ñoo xam ne boo fekkee da ngeen a xuloo ñoom, boo xamee ni jant sono rek ñu daw tëj seen buntu wàcc la ca biti. Su boobaa nag yoon may na la nga dem tëdd ca néeg wujj wa, ndeem nga xam ni mënuloo fanaan nag ca werandaawa wala pantere ba. Ndax am na ñoo xam ne boo leen ko defee it boo tëddee seen néeg wujj bu ëllëgee ay di buri sarax. Kon nag sooy boo nga yem fa nga war a yem. Nga ne wa jamu hun na da ngay xaddam, dagan na boole seen bere daaw na ci seenu nangu bi man si lay ni ci ñaari néeg min daarin ci genn kër. Loolu mooy nit ku ñuul. Dagan na boole ñaari jabar wala ñett ci genn kër, ku nekk ak néegam. Wasti daaw na dagan na woo seen li mahali ba ci barabam. Aha, kenn ku aaye fekk si la sa néeg dagan na. Wa siyaadu dagan na dolli ala yow min ci bis wala laylatin ak guddi. Dagan na ay gi ëpp benn bis, bu la neexee ngay aaya par ñaari fan ak yu mel noonu. Waaye laa in lam yarda yaa, dama ne woon wa jamono dagan na boole seen biir daa un na laa in lam yarda yaa, waxuma ndéem d'accord ñu. Bu fekkee jigéen ñi ñoom nanguwuñu bokk genn kër, su boobaa kenn ku nekk këru boppam. Nga ne wa duxoolu amaamin daganu lit dugg néegu xamaam bi ma ànd ak ñoom ñaar. Ñoom ñaar li tax mënoo ànd ak ñoom néegu amaam, dañuy bañ ñu su Kon da nga naan wa duxoolu amaamin daganul dugg néegu amaam bi ma ànd ak ñoom ñaar, ndax ñoom ñaar mënuñoo xoolante ay awra. Donte nag yow mën ngaa ànd ak kenn, ndax jëkkër ak jabar yoon may na leen ñoom ñu gisante ay awra. Moo tax kenn bu dee moom nga àndal mën ngeen a dugg. Nga ni wa jamuhuma araam na boole seen ñoom ñaar fi firaasin ci benn lal daganul, wala bilaa wat in donte lu dul laal la, ndax ñoom ñaar ba tey bu ñu tëddee, boo bokkee ak ñoom tëdd, kenn du nangu nga wan ko gannaaw, te kon day daal di indi ak fiir. Wa fi man illa mat ay ci tere boole ñaari jëbeer benn lal, ndax loolu tere nañ ko wakkaraat yi ak cibeel ga. Xaw laa ni am na ñaari wax, ndax jëbeer ak fiiram méttiwul. Sëriñ bi nee na wa in waa bat ndem may na jigéen naw ba taxaa ayam ga min daratin ci wujji, niki dangaa kii dafa aay nee na may naa saa wujji ay gi, fa la hoo ñel na jëkkër ja alman hu bañ ni ko man duma fa tëdd, fii laay tëdd. Waaye laa laxaa waxuma moo óobu laxaa kañ ko may nag su amul ngant moom di ko delloo loolu bu mu ko def. Wa tax te su dina jagoo daratu a wujjam ba mu ko may. Jigéen bu ne wujj sàngam laa may, loo bari bari jabar kañ ko may rek koy moom. Bi xilaafi loolu naag may min hum tukkee ca góor ga de. Su la ndaw si ne yow may naa la sa bopp tey, loola moom yow la may, ko waroon a aaye suba na ñëw aaye tey. Wala haa ñeel na ndaw sa rujon u dellu ba mu may ak ayam, bu ko neexee mu ni mayeetuma, yoon may na ko ko. Wayin saafara ndéem tukki na moom jëkkër wala mu bëgg a tukki, ixtaara na tànn ku ko neex ci jigéen ñi àndal, loolu hadis la. Ilaa fi xaswi damay ci doxub jaar wal aj ak doxub aj, ndax daf cay mën a yàgg fa yuq réew dana wantale ku bant ba dal nga dem ànd ak moom. Yonent alayhi salaatu wasalaam li gën a wér ci hadis yi ñu jàng mooy bu ma saan di jaari dafay wantale ku bant bi dal mu ànd ak yow. Wa tuule jant def na ca mu duwaan na bi ixtiyaar ca tànn ga nag mutlaxan, moo xam doxub jaar la wala muy doxub aj, waaye teewul am na ñu ne ah kay même dox yooyu bu ko neexoon tànn ca. Wax boobu yem foofu. Mu ne wa waxa sa waarat na man ndaw soo xam ne na sa sat dafay suusu, dafa bëgg a dugg ci atteb jigéen joo xam ne day bañ sa àq wala àq Yàlla. Bañ sa àq mooy nanguwul a tëdd ak yow, nanguwul nga bànneexu ci moom, loolu sa àq la. Àq Yàlla mooy nanguwul a sangu janaba wala nanguwul a julli julli gu baax ak yu demee noonu. Loolu nag su boobaa dañ koy waar. Su ma xajaraxaa topp jëkkër ja tong ko, maanaam mooy tong mooy wan ko ne ko mere naa la. Su ma dara baa topp mu dóor ko, insaan ndeem jort na moom jëkkër ja ifaadatuhoo jëriñu tong googa ak dóor yooya. Bu ko defee nag nga ni wasajarahoo waawi nga yóbbu ci sajara ci kanam. Wasajarahoo jajjat na ko alxaakimu akim moom jëkkër nag bi taaddi ci jëlgateem nag. Su fekkee yow ndaw si kat yaa koy tooñ di jëlgati ci kawam, ndax léeg-léeg ñaari way dencante kenn ku nekk di tooñ, su boobaa yow akim na la jajji. Wa sakanaha mu dëkkal ndaw sa bay na xaw min diggantew nit saali ina ñu di way yiw, in lam takkun ndem nekkul ndaw sa baynahum diggante nit ñu yiw ña. Su ko defee nag wayn askane ndem lënt na mbir ma, yéen ñaar daal yéen a ngi xuloo te kenn xamul kuy andi mbir mi, kuy tooñ. Baasa na yónnee hakim xakamee ni ñaari way atte min ahlihima ci ñoom seen ñoom ñaar ci kanam tuuti. Nañu daal di na hakim ju mag ji woo ñaar ñu xam atteb lislaam, xam atteb jëkkër ak jabar, mu yónni leen. Way lam yadxul donte góor ga xaraful bi ak ndaw sa, hakim dana yónnee akamee ni ñaari way atte min ahlihima ci ñoom seen ñoom ñaar ci kanam tuuti. Inam kana ndeem jàpp ni na. Su ko defee wanu di ba soppeef na kawnuhuma nekkuk ñaari hakim ya Jaarey ni di ñaari way dëkkandoo ndaw sa ak góor ga, ndax ñoo leen di gën a xam. Su boobaa nag wa batala yàqoot na ukkuma xayri adlin atteb aakim, ukkumu xayri adlin atteb aakim joo xam ne du mu aji maandu. Ko aakim ju maanduwul bu attee atte ba day yàqu. Wa safihin akub des bu attee atte ba day yàqu. Wa maraatin ak jigéen mënta atte. Wa xayri faqin ak koo xam ne du mu aji dégg fiq bisaali ko ci suusu googu, ñooñu duñu nangu seenub atte. Aakim ju maanduwul, ab des, jigéen, ku déggul fiq ci atteb sëy, maanaam atteb jëkkër ak jabar lu ca war da nga koy xam, waaye boo ko xamul boo attee duñ ko nangu. Su boobaa nag aha bu ñu demee ba atte, wa nafasa wéyal na moom aakim ju mag ji leen yabaloon, talaa dana wéy talaa xumaa seen fase ñoom ñaar. Waaw waaw, wa in lam yarda donte nanguwul woon saw jaari ñaari way dencante ña, maanaam ñaari aakim yi bu ñu demee ba seet ni fase mee gën ñu fase, su boobaa ñaari fase ma ñu wéyal day tabbi, donte ñaari way dencante ña d'accord ñu, saw jaari ñaari way dencante ña donte d'accord ñu, wal aakimu ak aakim ju mag ji leen yabaloon du teel la ñu def day wéy. Walaw kaana donte nekkoon nañ ñoom ñaar min jihati ma tukkee ca wàllu ndaw sa ak góor ga, waaye laak sunu moo lu gën a bari nag min waaye duñ ci mel pase aw a moo xam ne tabal nañu ko ñoom ñaar. Bu ñu tabalee lépp mel nag mel nañ leen sant, ndax pase moomu pasem yar rek la war a doon, bu waa ji bëggee fayli fayliwaat wala takkaat. Bu ko defee nga ni watal samu dana war mel na pase in ixtalafa ndéem wuute nañu fil adadi ca lim ba. Su fekkee dañoo wuute ca lim ba, ñii ni mel na lañ ko fase, ñii ni lu ko ëpp, mel na la ñuy mooy war. Wala ñel na ndaw sa tatliqu fase bi dara di ci lor al bayni guddi aji bir. Bu fekkee jëkkër ji da ko lor lor gu bir, su ko neexee mu tas, wala lam tas ak donte seedewul al baynatu ay seede bi takarruri ca baamu lor ga, xanaa daal gis nañ mu lor ko, donte baamuwul lor ga it, bu neexee ndaw sa mu ni kon moom damay dem. Mu ni wa alayhima war na ñaari aakim ya islaahu yewenal diggante jëkkër ja ak jabar ja, mooy ñu jubale. Fa in taasara ndeem gàntal na yewenal ga, kon mu seet. Fa in asa ndeem ñaawal na sawju jëkkër ja, talaxaa nañu fase ndaw sa bilaa xulin ci benn sumi ko, maanaam dañ koy fase rek mu dem yoonam, du jox jëkkër ja dara. Waaye wa bil aksi ni ki safaan bu nga xam ni dañ ni ndaw saay ñaawal, ihtamal naa u nañu muñ loo góor ga alayaa ca ndaw sa, ni ko góor daa baaxoo muñ ak jégal jigéen. Aw xaala awal ñu sumikoo loxoo ñeel jëkkër bi nasri maa ci maslaa seen ñoom ñaar, bu leen neexee it ñu sumikool ko, ni ko ndaw si mën nga koo jox nangam, mu ne waaw, ñu ni ko aywa. Sëriñ bi nee na wayin asa a ndeem ñaawal nañu maanaam bi ñooy ànd, nga xam ne nag dëgg la ndaw si mi ngi tooñ, waaye jëkkër ji it mi ngi jëlgati, kenn defu ci waru garam. Faal jaamu Yàlla ndax yëpp Yàlla dana ràññu ko talaaxu pase balaa xulun ci lu sumikoo aw lahuma wala ñeel na leen ñoom ñaari aakim ya an yuqaale ñu sumikoo bi nasrin ci maslaa waala it ci wax jooju la sukkandikoo nag sama gën a bari ci borom xam-xam ya taaw yaa ni am na ñaar jantal ca way saraña mu dawal. Wa atayaa dikkat nañu nag al aakim aakim ju mag ji leen yebaloon ñoom ñaari aakim ya, fa axbara ñu solo ko la ñu atte. Bu ko defee fa nafa samu weel ukkumahuma atte seen ñoom ñaar. Wali saw jeeni ñeel ñaari way dencante ña iqaamatu waaye din taxawal kenn ala sifati ca melo nga xam ne moom la ñu waxoon, te mooy nay doon kenn ku dégg fiq, te bu muy ab des, te bu muy jigéen, te na xam atte jëkkër ak jabar. Loolu la ñu wa fil waliyayni mi ci ñaari kilifa yi nag wal aakimi ak aakim ju mag ji leen yebaloon, ndax sañ nañoo taxawal kenn ca melo wa ak ñàkk gaa sañ tërëd am nañ ci deng-deng. Wala huma ñeel na ñaari way dencante ña al iqlaaw buddeeku ci kanam. In aqaamahuma ndeem ñaari aakim yi dañ leen taxawal bëgg leen a atte, sañ nañ ñu nan ñu bàyyi nu delluwaat juboo. Maa lam yastaw ibaa feeg mat lu ñu ñoom ñaar alkas fa lu ñu tuba, waaye buñ ñëwee wuññiku nañu wuññiku bu baax ba ku am dëgg ñu jox la ko, su boobaa dootu ñu sañ a daw. Waaye sima ak li fekk doguñ ñoom ñaar ala ukkumi ci atte, waaye buñ xasee dogu ci atte dootu ñu sañ a daw. Wayin talaqaa ndeem fase na ñaari aakim ña ndaw sa, waxtalafaate ñu wute fil maali ci alal, kenn ka ni dañ koo fase ci kaw na jox jëkkër ji nangam, kenn ka ni dañ koo fase rek noonu. Kon mu seet fa in lam talzamu ndeem ndaw sa warluwul alal ja falaa talaaqa pase amu fa. Baabun jaasa dagan na alxulxu sumikoo, waxoo moom sumikoo talaaxun mooy pase bi iwadin ci ngot boo xam ne ndaw saa la koy jox. Wa dagan na sumikoo bi laa aakimin ci lu dul benn atteb aakim. Ki ko jëkk a def ci lislaam nag ci góor mooy ku ñuy wax Saabit Ibnu Qays ak jabaram ju ñuy wax Jamilatu bintu Abdullahi Ibnu Ubay Ibnu Salol ci kanamu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax booba ndaw si dafa taxul mu bëgg Saabit. Saabit joxoon ko ab làkku tàndarma bu mag, ba nga xamee ni nag toujours mu ñëw ci yonent rek wan ko ni ko daal mënumaa def ak Saabit. Yonent sallallahu alayhi wasallam daal di woo Saabit ni ko waaw, ndax ndaw si comme léegi daal nee na moom mënta nekk ak yow, ndax daal sa diine moom doy na ko, sa jikko it doy na ko, waaye nag daal moom xolam taxul mu bëgg la, te nga ko laaj sa làkk bi mu delloo la ko te nga bàyyi ko. Saabit ni ko waaw waaw, man kay yonent loo ma sant rek ma def ko. Yonent sallallahu alayhi wasallam woo ndaw sa ni ko ndax mën nga koo delloo làkkam? Mu ne ko mën naa ko. Saabit daal di jël làkk ba, mbir ma daal di fay yem. Nga ne wa dagan na suñu koo bi iwadin ci wat min xëyri at tukkee ci ku dul ndaw sax.
Keneen mën naa ñëw ni la mën naa laa jox nangam te nga wacc ndaw si, moo xam càmmiñal ndaw si la wala keneen, loolu wér na. In taala ndeem yelloo na sumikoo, kay sumikoo nag na nekk di ko yelloo sumikoo, dégg nga de, mu wattandiku mahjoor. Mahjoor mooy gone goo xam ne majoorul, kooku bu sumikoo, sumikoo ko wérul. Laa min saqiratin, daganul sumikoo tukkee ci ndaw lu jigéen lu majoorul. Nit dalaa may doomam jigéen ju majoorul nga dem di sumikoo ak moom, daganul, bu tàbbete wàcc war a dëdërat na almaala alal jaw baana te facc, sumikoo googu duñ ko nangu. Wa safeetin ak des bu jigéen daganul sumikoo ak moom, bu tàbbete wàcc war a dëdërat na almaala alal jaw baana te facc ndaw sa. Wa siriqin boroomu njaam, te mooy jaamu jaambur bu jigéen, ngay dem di sumikoo ak moom wérul, te bu tàbbete wàcc war a dëdërat na almaala alal jaw baana te facc ndaw sa. Wa jaasa dagan na sumikoo minal abi tukkee ci baay an mujbaratin walif doomam ju jigéen ju muy forcé. Maanaam baay bu mayee doomam ju jigéen joo xam ne da koy sañ a forcé muy xiig, bu demee ba gis ni sumikoo gee gën, dagan na baay sumikool ko. Bi xilaati wasi loolu wut nag ku ñu dénk, mënta sumikool kañu ko dénk. Maanaam mënta sumikool gone gu jigéen gu ñuy forcé lu may ak nangoom nag, xanaa gone ga day nangu. Maanaam ku la dénk njabootam rek nga maye jànqam bu jigéen, mënoo koo sumikool ndare boo ndaw sa dafa nangu. Ba fi xul illab bi mu ci sumikoog baay nag an sa feetin walif des bu jigéen, ndax baay mën naa sumikool des bu jigéen boo xam ne moom gént na, waaye nag mënta soppandiku ci alal, ndax baay mën na koo sumikool ci lu dul ak nangoom. Am moom kay bala koo bàyyee sañu sumikool day nangu. Ah, xilaafun am nañ ci wute, dégg nga de. Sëriñ bi nee na wa wér na sumikoo bi xararin ci xarar. Xarar mooy jigéen ji ni la, ah, léegi day boo d'accordee ma sumikoo yow ci sama jaam bu daw, wala lu mel ne que janini niki mbéemur, xarar la, wér na sumikoo ci moom. Niki sama jaam bu ëmb bee kat bu amee doom, nga jël doom ja muy sumikoo, ndax li ñu jublu ci sumikoo mooy fecc buum gi rek, soo d'accordee rek dagan na sumikoo ga. Moo tax da nga naan wa dagan na sumikoo bi xararin ci xarar, ka janini niki mbéemur, wa xayri mawsuufin, dagan na sumikoo loo xam ne duma lu ñu melal, mooy nan sumikoo ci am xar wala aw nag wala aw bëy, loolu xam nga melaluñ ko, waaye nag bu tabet wàcc wala woo ñeel na góor ga alwasatu bu digg doomu ca loolee ñu tudd, xeet wu mu ci doon rek wu digg doomu la góor gay jël, du jël wa ca gën a baax, du jël wa ca gën a bon. Nga ne wa dagan na sumikoo ala nafaqatil am li ci àppa dundal mbéemur, loolu ngay wax, maanaam dagan na ndaw si ne la damaa bëgg nu sumikoo ci kaw may dundal saa bopp, te fekk nag ndaw si dafa ëmb. In kaana ndem am na mbéemur ma, nga xam ne léegi ndaw saa ngi ëmb, ni la may dundal saa bopp, bu boobaa nag wa dagan na sumikoo bis xaaj adanta ci wetal yaram. Xam nga jigéen moo war a yar doom, na nga ko xamee. Bu ko neexee mu ne la damaa bëgg a rotal sama yar, jox la sa doom muy sumikoo, loolu dagan na. Nga ne wa dagan na sumikoo maal bay ànd ak jaay. Waaw, waaw, sumikoo bu ànd ak njaay dagan na, waaye bu tabet wàcc war a dat delot na ndaw sa nisfahu ca kanam, genn wàllu jaam ba, li ko i baaxil ab bi ci lu demee ni ki dawug jaam ba maahoo ànd ak delloo njaay ma. Xam nga foofu lim fi bëgg a wax, ndaw si dafa amub jaam, ni la nan sumikoo, genn wàll gi la ñuy sumikoo, genn wàll gi ma jaay la ko, nga d'accord. Su boobaa nag bu jaam ba dawee, genn wàllu sumikoo ga moom wér na ndax xarar la, waaye genn wàllu gam la jaay moom dalay delloo njëgg. Nga ne wa ujala gaayeef na al mu ajjalu sumikoo gu ñu dig bi maj oolin ci dig bu ñu réere. Waaw, waaw, dig bu ñu réere mooy ba seet ñibbisi wala ba Omar dee wala ba mu taw, loolu moom sumikoo gu dig bu ñu réere la, dañ koy gaawe léegi. Ni ki ndaw si dala ne dinaa la jox 1000 boo xam ne dafa jëm dig bu ñu réere, ni ki dig yooyu ma wax, kon nag ñu ne ko na nga ko joxe léegi. Waaye nag watu la jant la sama dawaan ay dan may dellu dellu bi xiimati ci xayma dig bu ñu réere boobu. Am na ñu ne 1000 boobu jëm dig bu ñu réere wala sumikoo googu jëm dig bu ñu réere daal, dañuy seet ne waaw, dig bu ñu réere luy xaymaam, 1000 bu ca jëm, ñu ne ah, dig bu ñu réere kat booy boo nu compté ko 600 wala juróom-ñaar, ndaw sa jox la loolu. Am nañu taawil loolu nag, waaye loolu taawil la. Waru dat delloof na badaa imun ay dërëm, rabbi atun ñu di aji ñaaw. Ndaw si da ngeen summi ko mu jox la dërëm yoo xam ne daal seddul soxol, rafetul. Booba nag xaalisu ngor da am, nga delloo ko dërëm ya, mu indi yeneen yu rafet mu remplace ko. Loolu ngay wax de. Su ko defee sëriñ bi nee na, mu ni ilaa li sart ndee sart waral góor ga, bu dee bam la koy jox bala ni ah yii laa am, nga ne nangu naa, su boobaa moom kenn du ko delloo. Wa xiimatu abdin def na delloo xayma lu demee ni ki jaam, ustiiqa boo xam ne yeyeef na ko. Ndaw si dara suñu ko woon ak yow akub jaam, ñu yey jaam ba ci sa loxo, na la ndaw sa delloo xayma ja. Nga ne wal araamu lu araamit des na ko delloo kal xamri demee ni ki sàngara. Jigéen ji da nga ko ne nan summi ko ci 10 liitari lem wala njaw wala lu dagan daal, mu dem andil la ko, nga seet ko muy sàngara. Su boobaa da nga koy delloo, mu andil la la ngeen waxante woon. Loola moo tax wal araamu lu araam dañ koy delloo ko xam ne lu demee ni ki sàngara. Waaye nag wala saya déet dara loo di ñeel góor ga ndem xamoon na ko ci kanam tuuti. Bu fekkee ne bala ndaw say jox gutt bi Nga xam ne sàngaraa ci na nga jël ko, su boobaa ndaw sa day fecc te du la delloo dara. Nga ne wa max soobin ak lu du fëkk wayin badan dont lenn la la jigéen da nga ko ne nam sumi ko, mu dem jël loo xam ne moomu ko dikk jox la, kooku moom itam da nga koy delloo. Waaye nag wala say de dara loo di ñeel góor ga, ndeem yaa xamoon ni da koo fëkk ñëw jox la, ni ki daa dem fëkk alali jaamur dikk jox la, xaalisu jaamur bu mu moomul nga nangu te xam ni moomu ko, kon su boobaa da ngay ñàkk. Waaye nag su fekkee xamoo ko woon, bu ko borom ñëwee ndaw si joxaat la xayma ju toll na li ngeen waxante woon rek. Mu ne kata mu di la leen ci maanaam wala say ëllëxoo ka taaxiiri a ni ki yeexeeg ndaw sax day nan bor alayhi yoo xam ne war na góor ga. Ndaw si da nga ko amee loo ko waroon a fay, dégg nga de, tey tey maanaam bor bi daal teew na, mu ne la damaa bëgg la koo yeexe muy sunu sumi ko, nga ne ko aywa, loolu buñ ko yëgee, dégg nga day des na nangu bor ba, te mooy nga fay ko ko léegi léegi nga koy fay, te du tee ndaw sa day facc, ndax loolu salafun yajuru man fa atan la, leb bi ji njëriñ la, ndax lu ci ndaw si jëriñoo mooy yeexe gi mu la yeexe bor bi leble la, bi ji njëriñ gi mooy fecc gi mu ci fecc buum gi, buumuk sëy gi doxoon seen diggante, loolu mooy leb bi ji njëriñ, moo tax mu yeexe ko. Su boobaa buñ ko yëgee dañuy gaaya bor ba nga fay ko ci heure bii ngeen waxante woon léegi, te du tee ndaw sa day fecc dem yoonam. Waxuroo jaa ak sart génnam min maskaniyaa ci dëkkuwaayam. Jigéen soo ko nee nan suñu ko ci nga génn néeg bi, moom itam su boobaa dañuy wëlbatiku bàyyi ko mu iddawoo ca néeg ba, te da ngay ñàkk, maanaam ndaw sa day bàyyin. Wa tahjilihi ak gaawe góor ga laxaa ñeel ndaw sa maa bor yoo xam ni laaya jibu warul xabooloo ak nangoom jëkk dig ba, ni ki ñam ak marchandise bu tukkee ci salam. Xam nga ñam ak marchandise bu tukkee ci salam dañuy bañ ko ko gaawee jëkk dig ba, ndax min baabi xattu damaani wa asiidu ko lay tudd. Maanaam ndaw si dalaa joxoon xaalis nga war ko yot ñam wala marchandise bu weer sàngam ñëwee, maanaam yaa ngi ci novembre, ni ko bu décembre ñëwee ma andil la ko wala janvier. Léegi nga ne ko nag léegi naa ko gaawee léegi muy sunuk sumi ko, ndax yow li nga bëgg ci gaawe gi mooy sa baat set ci marchandise mi ba warlu gi dañ. Kon nag su boobaa ñun la léegi nag dañuy jël marchandise ma ak ñam wa delloosi ci sa loxo ba waxtu wa ngeen waxante woon yaa ngi ndaw sa jot, te du tee ndaw sa day facc. Moo tax nga ne wa tajili ak gaawe góor ga laxaa ñeel ndaw sa maa bor yoo xam ne laaya jib warul xabooluhu ak nangoom jëkk dig ba. Kon su boobaa des na nangu ñam ak marchandise delloo ca loxoy góor ga ba dig ba ngeen waxante woon jot, te du tee ndaw sa facc. Mu ne waaw, waal jaam Yàlla kasaalika naka noonu lañ koy def. In waja ba ndeem war na gaayam jëkk dig ba, ni ki ñam ak marchandise bu tukkee ci leb, dangaa leboon ndaw si ñam ak marchandise, loola moom bu lay neex nga di ko gaawee jëkk dig ba, ndax boo ko lebee ñam ak marchandise gaawe ko ko jëkk dig ba muy seenug summi ko, ndax dañ koy def ni ki ñam ak marchandise bu tukkee ci salam, te kon buñ ko yëgee it dañ koy bàyyi ba dig ba jot, te du tee ndaw sa day facc. Awlaa wala moom kay lu dagan gaawe jëkk dig ba kenn du ko def ni ki lu daganul gaawe jëkk dig ba, te kon boo xamee ne da nga ko fay ñam ak marchandise jëkk dig ba wàcc ko muy seenug summi ko, su boobaa dana wéy, waaye nag dañ koy compter muy pesam fay li taawi laa ni am na ñaari jamtal. Wa baanat facc na ndaw sa in nu sa ndeem yaxaleef na ci kanam tuuti alay ci summi koo ga, walaw bilaa iwadin doon ci lu jóg watt la. Soo déggee walaw bilaa iwadin mooy jigéen boo ko nee noonu summi koo ci nangam mu ne d'accord naa, sëy ba tas na. Musa bi mooy ngeen wax ko mu d'accord rek, dégg nga de. Aw alaa rek it wala ci pasam fay li, ndaw si dala ne jox naa la jox nangam nga pasam fay li nga nangu, summi koo ga tàbbi na. Mu ne ko itaay maali ni ko jox alal, dégg nga de, fi di ci idda ja alamat yaa ci dàq fay li, bu ko defee ndaw sa facc na. Ndaw si da nga koo pase pasam fay li, ñu ni ah pasam fay li kat jëkkër moo sañ a fay li ak xam la mu neex ndaw si ak mu naqari ko, ndaw si ñëw nax la ne la naa la jox alal te nga bañ maa fay li nga nangu, bàyyin nga tàbbi na. Moo tax nga ni ko itaay maay ni ko jox alal al fi idda ci biir idday fasam fay li ja ala na fiyaa ci dàq fay li, su boobaa ndaw sa day facc. Mu ne ko ba yaa ni ki jaay jabaram, waa ji dafa xiif dem jaay jabaram ni jëbeeram la, fase na ko pasam bàyyin. Aw tas wi jaa wala mu sëyloo ko, pasam bàyyin la. Waaye wal Muxtaar lañu tànnaf imaam la xam ne mu jële ko ca wete ba na fi lu soom mooy dàq war pasam bàyyin ma fii maa ci jaay ga ak sëyloo ga. Am na ñu ne déedéet, jaay ga ak sëyloo ga pasam bàyyin ma du tax mu nekk ko, maanaam te kon su boobaa bu ñu ko yëgee it mënees naa jëlaat jabaram delloo ko mu laablu ko dong, te du tax pasam bàyyin am ci. Mu ne wa talaaxi mépp pase xukki ma moo xam ne atteef na bii ci moom, moom bàyyin la. Mépp pase mu aakim atte ci kanamu aakim moom bàyyin la. Mu ne faaw mu ne ilaa yi ndere giñoo wa usrin giñoo moom ni ki da nga ne ndaw si dootuma la laal ba heure ba jot, aakim atte ko, kooku moom du doon bàyyin. Boo nangoo laal rek ñun la continuer. Wa usrin ak ñàkk bi nafaqatin ci dund, ni ki waa ji dafa amul dund, aakim fase jabaram, su boobaa bu amaatee dund mën naa jël jabaram. Waaye laan suut waxuma nem sàtteef na na fere ci seen dàq fay li bilaay wa dim ci lu wat. Dañ laa may jabar ne la nag bis boo ko pasee pasam fay li doo ko sañ a fay li te joxuñu la dara, loolu du tax mu nekk pasam bàyyin. Bis boo ko pasee pasam fay li it bu lay neex di fay li. Aw talaxa wala mu fase jabaram wa axtaa mu jox ko dara, yow da ngaa fas sa jabar yëkkati dara jox ko ni ko am, loola du tax mu nekk summi ko.
Ci kanam tuuti. Aw saala wala yooyu ndoog moom waxtaa mu jox ko dara, du tax loola nekk summi ko. Mu ne waxal jàmm Yàlla mutlaqan, moo xam góor ga jublu na ca la ko ndaw sa bàyyee summi ko wala jubluwu ko ca. Niki ndaw ci tey da nga ko amee loon bor, ba nga ko fasee pasem fay li, léegi mun la jox ma ca nangam ma baal la la ca des. Kon it pasem fay li lay doon, moo xam góor ga jublu na ca lam ko bàyyee summi ko wala jubluwu ko ca. Aw wala moom kay ba nga déggee dana doon pasem fay li, xanaa ilaa ñax suñu ngërë boo góor ga jublu na ca alxul fa summi koo ba. Kon nag su boobaa la la ndaw sa bàyyee boo ci jubloo summi ko, kon su boobaa mu nekk bàyyin taawi laa ni am na ñaar jëmtal. Nga ne wa moo ju boo waral summi ko saw jun mooy jëkkër mu kallafin koy mu kallaf wala safi an donte des na moom mooy mën a summi ko. Su ma wa dégg aw waliyu saqin wala kilifa gone gu ndaw, gone gu mësoorul kilifa mën naa summi ko. Aban moo xam kilifa ga bàyyi la aw saydan wala muy sang, aw xeyrahuma wala ko dul ñoom ñaar. Waaye laa abu safin waxuma bàyyi des bu gént, bàyyi des bu gént sañ ta summikool des bu gént ba. Wa sayyidu bàyyi la xen sangu jaam bu gént du ko summikool. Nga ne ma naa fa sa wéet na xul ul maridi summikool aji feebar, waa ji feebar na tëdd ci lal, woo jabaram mu ñëw mu ni ko nan summikoo, summikoo ga dana wéy. Waaye nag wa wari sat hu ndaw sa dana ko donn de, doona xaa walif ndaw sa. Ndaw sa day bu góor ga dee dana ko donn, waaye bu fa ndaw sa dee góor ga du ko donn moom. Ka mu xayrit ni ki ku ñu tànnaloo fii ci feebar, ku bàyyi ba feebar tànnaloo sa jabar, soo dee ci feebar bi mu donn la, waaye bu dee doo ko donn. Moo malakin ak ku ñu moom loo fii ci feebar, maanaam ku bàyyi ba feebar moom loo sa jabar pasem moom pasem, bu ndaw sa dee doo ko donn, waaye moom boo dee mu donn la. Wa moo nan ak ku ñu giñool min aa ci moom fii ci feebar ci kanam, ku bàyyi ba feebar giñoog sa jabar moom itam su boobaa da nga naan ba aakim tabbal pase, soo dee ndaw sa donn la te bu dee doo ko donn. Aw mu laantin wala ku ñu rëbbool fii ci feebar, ku bàyyi ba feebar moom itam dem rëbboog sa jabar dàq doom ja, da nga ne boo fa dee donn la donn te bu dee doo ko donn. Aw ana sut wala ndaw sa teeñuloo ko fii ci feebar, nga xam ne ndaw si da nga ko ne woon boo duggee kër diw fase nga, mu bàyyi ba nga feebar mu dem dugg ca, xam nga pase ma tàbbi na, soo dee ca feebar mu donn la te bu dee doo ko donn. Waaw waaw. Nee na aw aslamat wala ndaw sa tuub, te mooy da ngaa takkoon jabar yéefar, Yàlla dogal mu bàyyi ba nga wopp mu tuub, boo dee mu du la donn te bu dee doo ko donn. Aw ataxat wala mu gore, da ngaa takkoon jabar jëwéer mu bàyyi ba nga feebar ñu goreel ko, boo dee mu donn la. Aw tasawajat wala sëy moom ndaw sa xeyrahoo geneen góor, jigéen ji jëkkëram da koo takk feebar wàcc ko, mu iddaw ba iddaa mat keneen jël ko, du tee bu jëkkër ja dee ca feebar ba te wérul, day dikk jóge ci jëkkër jële dikk donn si ko. Kon wari sat dana na moom jigéen aswaajan ay jëkkër, donte ay jëkkër dañ koo takk ñëpp feebar, ku ci feebar rek wàcc ko, keneen takk ko feebar wàcc ko, mu dem ba ci jëkkër yi ñetteel, ñu jëkk ña ñëpp dee, mu jóge ci ñëw donn si leen. Nga ne wa in fil ismati mu ngoog, donte dafa nekkoon ci buum, ña ko takkoon te wàcc ko ci biir feebar ñëpp, bu ñu dee dana leen donn si. Waaw waaw. Sëriñ bi nee na wa innama yanqatiu, xamal naka dana dog donop aji fase ci feebar bi seetin ci wér bayinatin guddi aji bir. Jigéen boo feebaree fase ko, bala mu lay ñàkk a donn da ngay wér ba ñëpp ni yow day dara jotatu la. Waaye walaw sax donte wéroon na ci feebar, su ma fase jabaram ci biir feebar wér, su ma mari da topp mu feebaraat, fa talaxaa mu fasewaat ndaw sa soo saaniyatan yoonu ñaareel, lam taris ndaw sa du ko donn ilaa fi iddi talaaxin lu may ci idday pase ma àll wala mu daa jëkk. Waa ji dafa feebar fase jabaram, Yàlla dogal mu wér ci feebar bi waaye fayliwul, dellu daanuwaat feebar bi fasewaat ndaw si pasem ñaareel. Comme feebar bu njëkk ba mu ko fase woon ci la ndaw sa tàmbalee woon iddawu, dañuy seet bi mu dee, su fekkee idday pase mu njëkk ma jeex na, ndaw si du doon, waaye su fekkee idday pase mu njëkk ma des na dara, su boobaa ndaw si day doon. Loolu mooy wax boobu. Nga ne wal iqraaru tudd bii ci pase fii ci feebar ka insha yi mi ngi mel ne sos fase ci feebar. Masalan ki bàyyi ba feebar ni sama jabar sàngam fase woon naa ko, mi ngi mel ne nga nekk ci biir feebar bi ni ko fase naa la rek, te mooy ndaw si day doonu de. Te wal iddatu idda jayit minal iqraar tukkee na ci fan ko tudde. Waaw waaw, keroog ba nga ne fase woon naa ko, keroog lay tàmbali daw. Nga ne walaw su idda danta seedee fan la ba dama yi gannaaw dem bi talaaq yi ci fase ay jabaram, maanaam fase jabaram, waa ji dafa faatu, ay seede génn ne ah ndaw jabaram sàngam kat fase woon na ko, bu boobaa fa ka talaax yi day mel ne ki fase fil maradi ci wopp rek, ndaw sa day doon. Waaw waaw. Nga ne wayen asala ndeem seere na bii ci pase fi safarin ci tukki, su ma xadima topp mu ñibbisi wa wati amul laal ndaw sa, ñu wax ko wa an karam weddi saada te seede ba, nee na fariqa teqalef digganteem ak ndaw sa, waaye wala xadda deesu ko géttan. Foofu nag am na muskil, ndax comme waa ji amoon na ay seede yu mu woowoon ni leen fase naa ndaw si ba noppi ñëw sëgg ci, ah kooku nag seede yi taxaw ni moo nu ko waxoon, dëgg-dëgg li muy laal amu ci benn àq. Kon nag boo ko xoolee day mel ne géttan gi mënoon naa nekk. Nga ne walaw abaanaha donte bàyyi naa loon na ndaw sa, moom aji feebar dafa feebar fase jabaram pasem bàyyi na, su ma tasawajaa topp mu dencaat ko xabla seeti jëkk muy wér ca feebar ba, fekkal mu tasawi ji mi ngi mel ne ki aji denc fil maradi ci feebar rek, sëy ñaareel bi moom dañ koy tas. Maanaam ki wopp fase jabaram pasem bàyyi na, ñu ne ko baax na, waaye boo dee da lay doon de, mu daw takkaat ndaw si ñu firi sëyu ñaareel bi. Waaw, ndax sëyu biir feebar moom kenn du ko reconnaître. Nga ne wala mi jus daganul xool ol maridati summikoog aji feebar ju jigéen, maanaam bàyyi ba sa jabar feebar nga dikk ni ko noonu summikoo, loolu dañ koy tere. Mu ne bu tabet wàcc waal jaamu Yàlla ndax yoro du def na delloo alali summikoo ja lépp, Ca loxoy ndaw sa. Ayil mu jaawi su wala aji jéggi ja li ir si ñeel donob góor ga yow ma mawtaa bisub deewum ndaw sa. Dégg nga de, dañ naan waaw, waa ji bu doon donn lu mu war a donn ci ndaw sa, ñu ne nangam, lu ëpp loola ñu delloo ko ndaw sa. Wa wuqifa taxawaleef alali sumikoo ji ilay ba ca bisub deewum ndaw sa. Dégg nga de, lu ëpp dono ba ñu delloo ko ci alali ndaw sa, la tolloog dono ba ñu jox ko waa ji. Taawilaa ni am na ñaari jamtal ca way sira ñu ma duwal. Dégg nga de, moo tax da nga naan waa jàmm Yàlla ma baamu ko, ndax yoroon def na delloo alali sumikoo ji ayil mu jaawi su wala aji jéggi liir si ñeel donob góor ga yow mawtaa bisub deewum ndaw sa la ñuy delloo. Wa wuqifa taxawaleef alali sumikoo ji ilay ba ca bisub dee ba, lu ci ëpp al dono ba ñu delloo ko ci alali ndaw sa. Taawilaa ni am na ñaari jamtal. Nga ne waye naq sa ndee wàññi na wakkilu wakkilu góor ga an musamma walif la ko góor ga tuddoon lam yal sa warul sumi koo ko. Waaye dalaa yónni jabaram ne la demal ni sama jabar nan sumi koo ci 1000, nga dem ni ko 500, soo dikkee mu ne waxuma loolu. Aw at laxa wala mu boyal sumi koo ga warul. Aw at laxa wala mu boyal loo ñeel ko, dangaa boyal ñeel wakkilu ni ko demal ni sama jabar nan sumi koo, mu dem ndaw sa jox ko lu loo xeeb. Kon nag nga ni ko ba tey sumi koo ko warul. Bu dikkee nga ni ko waxuma loolu. Waaye nag alafa giñet na ni ànd woon ko moom ci kanam araad na mën a xulal mi si sumi ko kem. Aw laxaa wala mu boyal ñeel ndaw sax, ba tey da ngay xaddam xalaf. Aw laxaa wala mu boyal ñeel ndaw sax, da ngay ndaw si nan sumi ko, mu yëkkati lu tuuti jox la. Ah, kon it nga ni ko waxuma loolu, sumi koo ko du war. Waaye nag alafa giñ na jëkkër ci ñaari masala yooyu, fi muy boyale ñeel wakil ak fi mu boyale ñeel ndaw si, ne ànd woon comme araada na mën a xul alim si sumi ko kem. Nga ne wayen taara ndem del ne wakilaa wakilu ndaw sa, jigéen dalaa yónni ci jëkkëram ne la boo demee ni ko nan sumi koo ci 1000, ah, nga dem ni ko 2000, kon fa ali war na wakil siyaadatu ndolontu la. Su boobaa yow moom nga xam ne yaa wax 2000, ah, yaay cay dolli beneen. Nga ne waru da deloof na almaalu alali sumikoo bi siyaadati simaan ci sa des njëggoo ara dara di ca lor ga. Ndaw si da ngeen sumikoo ba noppi mu am seede yi ne ah, ñun de dégg nañ ne waaja da ko daan lor, du ko dundal, du ko wodd, du ko dóor. Kon su boobaa da nga ko delloo alal ja. Ba def na delloo alal sumikoo bi yemi naa ci ñeel ndaw sa maasaay din bu ànd ak benn seede ne da nga ko daan lor. Gannaaw bi ngeen sumikoo ba noppi mu giñ taxawal benn seede ne daa nga ko lor, ñu nangu alal ja delloo ko. Ay ndaati wala seede ñaari jigéen mu giñ teg ci, ñu nangu alal ja. Wala yadurha du lor ndaw sa isqaatul bayyinati rotal ay seede al mustariyati yadi aji sàmmonteeg ak ndaw sa alal la sëy ci wax ja gën a wér. Jigéen dafa am ay seede yu ne da nga ko daan lor, mu ne la léegi nan sumikoo, du ma taxawal samay seede, nga ne ko ay ca. Ba ngeen sumikoo ba noppi bu koy neex mu woo seede ñu ñëw taxaw ci kanamu aakim, ñu nangu alal ja delloo ko. Waaw waaw. Nga ne wa wer na sumikoo bi kaw naa ci nekk wa def na delloo alali sumikoo ja bi kaw naa ci nekk ndaw sa bàyyi na di ku ñu fase pasem bàyyi na. Yow ndaw si da ngeen sumikoo ba noppi ndekete fase woon nga ko pasem bàyyi na, mu jiitu sumikoo ga, ñu nangu alal ja delloo ko, ndax boobaa du sa jabar. Waaye laa rek ci ndoxum pasem fayli, pasem fayli moom bu fekkee da ngeen sumikoo ba noppi fekk fase woon nga ko pasem fayli dara, sumikoo ga wér na. Aw li kaw nii wala nekkul ndaw sa, nekkul góor ga, nekkul sëy ba, aw li kaw nii wala nekkul sëy ba yëf sa xodee su ko firi bilaa talaaxin ci lu dul pase. Su boobaa sëy ba bu fekkee dañ koy firi ci lu dul pase, niki da ngeen a sumikoo ba noppi ñu seet sëy ba muy jabari juróomeel wala muy koo takk ci idda, nga xam ne dañuy sëy bu yàqu ijmaa la, su boobaa alali sumikoo ja da nga koy delloo. Aw li ay bin wala ay aw li ay bi xiyaar wala ay bi xiyaar bii jot nekk na ca góor ga, yow da ngaa sumikoo ndaw si ba fekk ba noppi yow ndekete ak tooña nga wala ngay koo xam ne da ngay ixtiraat, kon it su boobaa ñu nangu alal ja delloo ndaw sa. Aw xaala wala wax góor in xaalatu ki ndem sumikoo na maa yow fa ant yow taalixun aji fase nga salaasan ñetti fase. Góor dana jabaram buñ sumikoo fase nga ñett, ah, comme fase nga ko ñetti fase, kooku buum nga dong da nga koy delloo alal ja. Waaye laa in lam yaqul, waxuma dem waxul salaasan ñett, da nga ko ni buñ sumikoo fase nga rek, su boobaa wala si moo war na ko nag is na taani talxataani ñaari fase, talxataani. Wajaasa dagal na sat nafaqati wala dee sat dundul doomam mu detati daayaa diiru nampalam. Jigéen bu ngeen di sumikoo yoon may na ko mu ne la nan sumikoo ci kaw may dundal sama doom diiru li ma koy nampal. Su boobaa nag falaa nafaxati de dund lil xam di ñeel ndey mbéemur mi. Su fekkee mi ngi ëmb ngeen sumikoo ci kaw mu muy dundal doomam diiru namp ji, ah, léegi nag dootoo ko dundal ci ëmb bi. Nga ne wasakata ko tar na nafaxat soo jum dundub jëkkër surita boo xam ne sartef na ko ci kanam. Jigéen bu la nee na maa bëgg mu sumikoo ci kaw may dundal sama doom ba ba muy fer, nga daal di ko ne man dag may dundalaale, bu la nee waaw it sart boobu day yàqu, ca doom ja dong lay yem surita. Aw xëyri wala dundub keneen surita boo dégg nga de, surita boo xam ne sartef na ko, nekk da nga ko ne da ngay dundalaale sa doom ju mag jële, sart boobu day rot, dégg nga de. Wasaay dun ak ndollant, nekk dala ne woon mu doturi daay, nga ne ko da nga koy dundal lu ëpp mu doturi daay, surita boo xam ne sartef na ko, ndollant lu ñu sart day rot. Kamawti naka deew doom ja, jigéen bu ngeen sumikoo ci kaw mu nampal doomam, Yàlla dogal doom ja dee, léegi lépp wàcc na ko. Wayin maatan ndeem dee na ndaw sa nag nel fa alayha musibaama ca kanam tuuti. Jigéen bu fekkee da ngeen a sumikoo Yàlla ci mun nampal doomam, Yàlla dogal doom ja ndaw sa am doom daal di faatu moom ci boppam, ah, da nga naan ci alalam lañ koy nampal, mooy fa alayha ji, maanaam xale bi moom ci alali ndaw si mu bàyyi ci lañ koy nampal. Da nga naan awin xataa wala dagg labanaa sooma ci kanam tuuti. Dama ne way maata fa alayha ci kanam tuuti. Awin xataa wala dagg labanaa soowum ndaw sa, ba tey fa alayha musibaama, maanaam tey dafay jur doom ja di ko nampal ba mujj amatul soow, newut ku ko nampalal te moo koy fay. Aw wala dat wala mu jur wala day ñaari doom, fa alayha musibaama.
Wane wa alayhi war na jëkkër nafaqatul aabixi dundub jaam bu daw wasaabi ak gëléem gu dangañ. Jigéen bu ngeen sumbi ko ci jaam bu daw ak gëléem gu dangañ, yaay fay ko ko jëli, yaay fay ko jëli jaam ba ilaa li sart ndere sart waral ndaw sa. Waaye laa nafaqatu jan waxuma dundu mbéemur, moom du war nga di ko dundal ilaa bada xuróoji ndere gannaaw génnam. Su boobaa nag bu la nee nan summi ko ci sama mbéemurum jaam bi, bala ngaa dundal mbéemur ma day juddu. Su boobaa nag wooj bi ra forcé na, def na leen forcé ñoom ñaar alaa jëmi ci boole mbéemur ma maa ummi ànd ak ndeyam. Bu doom ji juddoo ñu ne ko ah léegi nag yéen ñaar du ngeen teqale ndey jeg doom ji. Wa fi nafaqati sama mu ci dund meññet moo xam ne lam yëpp di feeñul salaawa yéwénalam. Ndaw si da ngeen summi ko ci meññet moo xam ne feeñul yéwén, ndax léegi da yaa koy suuxat ba ba muy ñor am moo koy suuxat. Xawlaa ni am na ñaari wax. Wa kafat doy na ci summi ko almaatu jokkalante, maanaam boo ko ne jox ma junni mu jox la ko rek doy na. Wayen ulaxe ndeem ajaf na summi ko bi liqbaari ci ngëbal awil adaa i wala jooxal lam yaxta sadu jago biñ ma ci jotaay ba. Boo ko ne foo ma joxe junni rek, kooku su boobaa dutu jagoo jotaay ba. Bu du jógee jotaay ba it bu la ko andilee summi ko ko war na. Ilaa xel ni te ndara mandarga nga xam ne la taxoon nga di ko wax da nga caa am loo soxla booba. Kon bu jotaay ba tasee bu la neexee nga ni ko loolu dama la ma ca amoon soxla jeex na. Wala si ma war na fi alfin ci junni alxaali bi junni ba not. Boo ko nee ba ma joxee junni summi ko, bu la andilee junni ba not ci réew ma summi ko ko war na. Wala bay noonu war na pasam bàyyi ma it bu la ko joxee. Wa in qaala ndeem wax na in ataytani ndeem jox nga ma alfan junni faaraqtu ma teqali ko yow ci tëggug maal gi aw ufaariq wala dinaa teqali ko yow ci tëggug mu daari u gi, su boobaa bu la andee junni la bàyyi na ba war na. In fay ma dem déggeef na ci iltisaam waru teqali ko ay loodu wala déggeef ca dël. In warataa ndeem xëy na ndaw sa muy salax yére néegam nga xam ne dafa dem di jaay ay bagaasam ngir bëgg laa jox junni, su boobaa junni ba war na. Tëjal. Aw talixin wala fase ma salaasa ñetti fase bi alfin ci junni, fa talaxa góor ga fase ko waaye te menn fase cib junni, kon it su boobaa bàyyi na ma war na. Boobu aksi ak ci safaan bu dana ne fase ma menn fase cib junni, nga jël junni ba fase ko ñetti fase, bàyyi na la. Aw abbin ni wala bàyyi naa ma bi alfin ci junni, fa faala góor ga jëf ko ci kanam tuuti, mu daal di koy fase cib junni, boobaa junni ba war na waaye bàyyin ba war na. Aw talixin wala fase ma nisfa talqatin genn wàll fase cib junni, fa faala góor ga jëf ko nekk dama ne fase ma genn wàll fase cib junni, nga jël junni ba fase ko, koy ba tey bàyyin la. Aw fi jami sari wala mu ne ko fase ma mboole ci mbooleem weer wi cib junni, fa faala góor ga jëf ko, ba tey fase deesu ko tënk, bàyyin ma war na abadan. Aw xaala wala wax góor fase naa la bi alfin ci junni xadan ëllëg, fa xabilat ndaw sa nangu junni ba fil aali ci léegi léegi, fase ma bàyyin ma war na. Wandeem daf ko ni fase naa la moom jigéen bi asal arawi ci mbiram melaanum arawiyu fay seen am ti kon lu ñu fekk xoo moom marwin ni mbaanum marwiyu. Mel ne tey da nga ne ndaw si boo ma joxee piisu wax muy sunu fase, mu jox la Lagos, mu sànni la ko mu dib Lagos, ba tey bàyyin ma tabbi na. Aw wala mu ne ko fase naa la bi maa ca nga xam ne fii daa nekk na ci loxol ndaw sa, wa fii nekk ca loxo ba mu mawalu lu ñu jural ni ki weccat dong nga ca nekk, mu tàllal la ko muy ay weccat, kon ba tey fase ma tabbi na. Aw laa wala dara nekku ca ndax da koo ngëboon ala seen wax ji gën a rafet. Waaye laa yin xaalaat waxuma nem summi koo naa moom ndaw sa bi maa ci loo xam ne laa suqata déet niir laa di ndaw sa fii ca loola. Jigéen da nga ko nem summi ko mu dem jëli loo xam ne amu ca benn niir, moomu ca dara, su boobaa summi koo ko warul. Aw bi taatin wala ci banant nem su fii ca wax góor gam ko noon in atayta ni ndem jox nga ma yow ndaw si maa loo xam ne uqaalihu ki dinaa summi ko yow bii ca loola, mu dem andi lu bal ne aw ngaddu gura ak benn doomu tàngal, nga ne ko loolu taxul may wax, summi koo ko warul. Aw talaxtu ki wala fase naa la talaatan ñett daal fin ci junni, fa xabilat ndaw sa nangu waaye te mel ne fase bi sulu su junni, ba tey summi koo ko warul. Rabbi inni nasartu laka ma fi batni muharraran fa taqabbal minni innaka anta samiul alim. Sadaqallahu mawlana al-azim. Waaw.